Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan sama vidéo bi, man Pape Niang social, tey jaaxle laa xëyee ndax sunu yaay jooju nga xamante ni moo dëkk ca Malika Montagne te mu am ñeenti doom, ñëpp nekk ay handicapé. Ay jooy la ma yeewee tey, xamal ma ni ma kenn ci doomam yi dafa feebar ba mënul dara, mu jaaxle lool, amul lum ko faje. Man nag maa ngi nii di déparé léegi Mbuur ngir utali foofu ca kër ga. Waaye li ma lay ñaan, yow mi seetaan vidéo bi te Yàlla tax, xeebu ma sa dërëm, xeebu ma sa dara. Lu ci waay mën te Yàlla tax na ko def, ngir bu ma yeggee jox leen ñu dem hôpital te Yàlla suñu borom rek tax. Maa ngi lay ñaan, xoolal ci àqu njureel, xoolal ci yaay joo xamante ni ñeenti doomam yépp kenn mënu cee dox, seen bàyyi wan leen ginnaaw ndax ay doomam ni ñu mel. Yaay ji nekk ci ay guddi yu bët setagul, moom Mariama. Ma lay ñaan te Yàlla rek tax, xeebuma ci dara, lu ci waay am mbaa nga mën ko. Numéro baa ngi noonu di 77 190 77 67 wala 77 808 93 82. 190 bi ci turu Cheikh Ñaa la nekk, 808 bi ci turu Abdoulaye Bala nekk. Ma lay ñaan te Yàlla tax nga partagé ma vidéo bii balaa may yegg foofu, ma am lu ma leen jox ñu dem hôpital, mbaa ma jël ko sax yóbbu ko hôpital te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax ngeen xool ci yaaju sonn tiim ak njabootam ñu feebar, mënul ci ñoom dara, te Yàlla suñu borom rek tax. Lu ci waay mën, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam nga def ko te Yàlla rek tax. Léegi léegi, xeebuñu ci dara, te Yàlla tax.